Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert Boubakary Soumaré, nekk franco-sénégalais di jouer foofu la ca Leicester City. Kayiti xibaar yaa ngi biral ne mën na génn club boobu leen, ndax am nay club yu koy topp foofu la ci Europe. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, club bu mel ni Atalanta bëgg nañu ko, wala club bu mel ni AS Monaco. Moom nag mu nekkoon koo xam ne foofu la ci Lille la ñu ko signé woon, niki daaw rek la jóge woon foofu la dem fa li nga xamante ne mooy ci English Premier League bi. Waaye nag ñu gis ne li nga xamante ni mooy première partie saison bi doon na joué lu bari, waaye nag deuxième partie saison bi moom temps de jeu am limité woon na trop foofu la ca Leicester City. Kii di xibaar yaa ngi biral ne li nga xamante ne mooy ak desam foofu la ca club boobu di Leicester City fi mu ne nii wóorul. Voilà, mën na delluwaat foofu la ci Ligue 1 bi, comme li nga xamante ni noonu la ko kii di xibaar yi biralee, muy AS Monaco. Voilà, ñoo ko bëgg. Bu dee ca Italie, club bu mel ni Atalanta. Ba tey ci li nga xamante ne moo ay ci transfert yooyu la, ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Tielemans. Tielemans nekk joueur Leicester City, moom itam nga xamante ne kayit di xibaar yaa ngi biral ne am nay club yu koy topp foofu la ci English Premier League bi. Jamono bi Manchester United ñoom kat song nañu mbir mi ak doole, bëgg nañu ko signé ci nu mu gën a gaawee, gannaaw boo xamante ni Arsenal ñoo ci nekkoon, waaye nag mujj ñoo am déggoo ngir war a signé ki nga xamante ne mooy Tielemans bile. Voilà, fii mu ne ni Manchester United ak seen entraîneur bu bees bi di Erik ten Hag, jamono bi ñu ngi defi pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy Tielemans bile, dal di koy yóbbu foofu la ca Manchester United. Ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong, nekkoon attaquant wu FC Barcelone bi nga xam ne ni ki daaw FC Séville dañu leen ko abaloon. Kayit xibaar yi biral nañu ne dal dinay signé fële nga xamante ne mooy ca PSV Eindhoven, nekk ca Hollande. Voilà, kon moom dëkkam la dal di dem, PSV dal diñu koy signé foofu la ca Séville lañu ko jëndee lu toll ci 4 millions ci xaalis euro. Voilà, 4 millions d'euros moo aju ci transfert boobule. Fi mu ne ni ñuy waxee ak ki nga xamante ne mooy De Jong, attaquant wu foofule di PSV Eindhoven nekk ca Hollande la. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Curtis Jones, nekk joueur Liverpool bi nga xamante ni kayiti xibaar yi biral nañu ne am na ay club yoo xam ne bëgg nañu ko foofu la ci Angleterre. Kayiti xibaar yaa ngi biral ne Liverpool amoon nañu offre boo xam ne mu nga jóge woon ci Leeds United, mu toll ci 15 millions de livres, waaye dañ koo daal di rejeté, bëgguñu koo jaay. Ki nga xamante ni itam mooy Aston Villa, ñoom itam defoon nañu pexe ngir bëgg koo signé, waaye ñii di Liverpool dañu leen daal di gàntal ndax bëgguñuy jaay ki nga xamante ni mooy Curtis Jones bi la nekk foofule. Bu dee ki nga xamante ne mooy Rafinha, nekk joueur Leeds United, moom jamono bi kay di xibaar yaa ngi biral ne diggante Barcelone ak ñi nga xamante ne ñoo di Leeds United, mën nañu wax ne ñu ngi ci wax ji mujj. Daanaka la ñuy wax ne déggoo am na, mënuñoo wax ne totalement fi mu ne ni mbir mi leer na, waaye Barcelone def nañu offre boo xam ne toll na ci 60 millions d'euros. Loolu nag mooy mbir moo xam ne xëy na moom la Rafinha doon xaar, ndax kat Chelsea li ñu doon laaj def nañu ko bu yàgg, waaye moom kat dafa waxoon kii di Deco di agent ngir ñu bloqué Chelsea, moom mu xaar Barça ba xam, ndax moom Barça la bëgg a dem. Fii mu ne ni Barcelone def na offre bu toll ci 60 millions d'euros, te fii mu ne ni kii di xibaar yaa ngi biral ne mën nañu wax ne ci wax ji mujj la ñu toll, te njort nañu ne ñii di Leeds United dinañu dal di accepter li nga xamante ne mooy offre bu Barcelone boobu la ñu xaar ba xam fan lay mujj. Ki nga xamante ne mooy Tolisso, moom jamono bi kat dafa dal di signé foofu nga xamante ne mooy ca Lille, ca Olympique Lyonnais bokk, dafa dal di signé ak Olympique Lyonnais. Kon dafa dal di dellu si gannaaw bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ca Bayern Munich at yi ñu weesu, waaye ñibbi si waat na. Bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, 5 ati contrat nag la signé ak club boobu di Olympique Lyonnais, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Maam góor, sa club bi yaa ngi may jàmbat ci ne gama cee gëj wax Real Madrid, seen boy bi nga xamante ni kat moom la ñuy wax Miguel Gutiérrez. Kayiti xibaar yaa ngi biral ne ñoom Real ñu ngi defi pexe ngir able ko, waaye nag ci club boo xam ne ci première division bi la nekk, club bu première division la ñu ko bëgg able. Mu nekkoon xale boo xamante ni ku xarañ la, ab latéral gauche, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, nee nañu danañ ko able ci club boo xam ne ci première division bi la nekk foofu la ci Espagne, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ba tey li nga xamante ne moo aju ci pré-saison yi, ñoom Real Madrid dinañu ko dal di door le 8 bii di ñëw. Mën nañu wax ne fileeg semaine ci kanam, ci le 8 ci la ñuy door li nga xamante ne mooy pré-saison yi, joueurs yi danañ tàmbali le 8. Ancelotti dina am ñoo xam ne dina leen tàggat, waaye nag joueurs yi nga xamante ne joué wuñu woon ci lii di Ligue des Nations bi ak ñi nga xam ne demuñ woon foofu la ci Brésil, ñooñu ñooy ñëw le 8, waaye le 10 ci la brésilien yi di ñëw. Le 14 nag ci la ñoom Benzema ak ja ci aju nga xam ne ñu ngi woon ci Ligue des Nations bi, ñoom ci la ñuy soog a dem fekk ji gaa yi des. Voilà, kon la 14 di nga am sa équipe comme ni nga xam ne yaakaar naa noonu nga ko bëggee. Kon voilà, looloo fi gënoon fes ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.